Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Arrahma, ñu ngi leen di nuyu. Xam ngeen ne sun darsi bi weesu ñu ngi woon ci di xamle lan mooy al iman. Maa huwa al iman? Ana lan mooy ngëm Yàlla? Tontu bi moo doonoon: al imaanu, gëm Yàlla, huwa moom at tasdiqu, mooy dëggal, bi ma jaana bihi, ci li nga xam ne andil nanu ko nabiyuna, sunub yonante, Muhammadun, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon laaj bu njëkk bi moo doonoon loolu: lan mooy ngëm Yàlla? Nga ne ngëm Yàlla mooy nga gëm, dëggal li nu yonante Yàlla Muhammad andil. Laaju ñaareel bi moo doonoon: ponki ngëm Yàlla ñaata la? Nga ne 6 la. Ñu ne la ban ak ban la? Nga ne qawaidul imaani sittatun, ponki ngëm Yàlla 6 la. Gëm Yàlla muy benn, gëm malaaka yi muy ñaar, gëm téere yi ñu wàccee muy ñett, gëm yonante yi muy ñeent, gëm bis bu mujj ba te mooy bis penc muy juróom, gëm dogal bu neex bi ak bu naqari bi muy 6. Loolu mooy 6 ponki ngëm Yàlla. Loolu mooy sun bind bi nga xam ne moo lañu mujjoon a jàng ci résumé, ci gàttal. Kon tey ñu ñëw nag ci sun bindub tey. Tey ñu war a tàmbalee ci ma maana al imaanu billahi taala ijmalan. Ana lan mooy maanaam gëm Yàlla cig tënk? Ana lan mooy gëm Yàlla cig tënk? Maanaam nga xam ne doo ko faram-fàcce. Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Nga ne maanaahu, maanaam loolu, an taataqida, nga fas ci sa xol ne anna Allaha, naka Yàlla, mawsuufun, ku ñuy melal la, bi kulli kamalin, ci géppug mat, wa baidun, waaye ku sori la, an kulli naqsin, ci géppug manki, ci géppug wàññiku. Kon laaj bu njëkk bi loolu mooy tontoom. Laaj bu njëkk bi mooy: ana lan mooy gëm Yàlla cig tënk? Nga ne gëm Yàlla mooy nga fas ci sa xol ne Yàlla day ku ñuy melal la ci géppug mat, ku ñuy soril la géppug manki. Loolu mooy tontub laaj bu njëkk bi. Sun laaju ñaareel mooy ma maana al imaanu billahi tafsilan. Lan mooy maanaam gëm Yàlla ci faram-fàcce, maanaam ci ak leeral, mooy tas ko, faram-fàcce ko, nga xam ne doo ko tënk. Ma maana al imaanu billahi tafsilan, ana lan mooy maanaam gëm Yàlla ci faram-fàcce? Su ko defee boo dee tontu nga ne maanaahu, maanaam loolu day, anna Allaha, naka Yàlla, mawsuufun, ku ñuy melal la, bil wujudi, cik am, maanaam existé, Yàlla dafa am, wal qidami, waaye jiitu, amul tàmbalikaay, wal baqaa'i, akuk des ba fawwu, mooy du fi mas a jóg, wal muxaalafati, akuk wuute, lil xawaadisi, ci mboolem yi nga xam ne dañ leen sos, nga xam ne ay mbindeef lañu, Yàlla daa wuuteeg ñoom, wal qiyaami, ak taxaw, bi nafsihi, ci boppam. Nañ yam foofu ndax dafa xaw a bari, dañoo bëgg di jël tuut tuut ndax ñu mën koo xam. Kon foofu la ñuy yem, wal qiyaami, ak taxaw, bi nafsihi, ci boppam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne déglu nga darsi yi ba comprendre ko, nga dugg participer, daal di tontu ci laaj yi. Koo xam ne comprendre wala daa am loo ci bëgg a laajaat, nga dugg laajaat ko. Ñi ngi encouragé ñëpp, Di soññ ñëpp ñu gën a góorgóorlu. Incha allahu tàmbali moom faaw mu xaw a jafe tuuti, waaye nag ndànk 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 bu yàggee rek dina baax incha allah. Kon ñi ngi ànd ak yéen di leen xaar fii ba 22h30, fii ba 22h30 ñu ngi leen di xaar. Ku mën a tontu rek mu dugg tontu. Bu heure bi jeexee it, képp koo xam ne ñëw nga gannaaw gi liir audio yi, boo comprendre mën ngaa dugg tontu, soo comprendre te mën ngaa dugg laajaat loo bëgg ñu leeralaat la ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ana lan mooy gëm Yàlla ci tënk? Gëm Yàlla mooy nga dëggal ne ci sa xol ne Yàlla ku ñuy melal la ci jëpp mat, ku ñuy soril la ci jëpp mànke.
Macha allah, noonu la, jàmbaar nga. Ndànk-ndànk rek, ndànk-ndànk rek, dee leen jéem rek. Kuy jéem rek bu yàggee nga daal di man. Ku ngeen gis muy jàng rek ba muy door a tàmbali yombul woon, waaye boo jéemee ndànk-ndànk rek bu yàggee nga man. Waa leen kumba, jàmbaar ngeen incha allah. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ba ci suñ beneen programme incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.